Mbokki internet yi, ba tey ñu ngi dellu si waat ci seen rubrique bi nga xamante ni mooy Info Divers. Tey nag seen rubrique Info Divers dem ba fi nga xamante ni mooy Dakar. Ku ne Dakar nag, dégg ngeen fan yi la fa xew fii di Cité Mixta, ay xale yoo xamante ni vraiment ay adolescents ak ay adolescentes yu daje ci benn appartement di fa def li nga xamante ni mooy sextape. Coow li yëpp, vidéo yee ko waral. Ñu dem rek jëli ji fa benn vidéo boo xamante ni bu ngeen ko seetaanee, ñu dellu si waat rek, fas yéene yëgg rek yéen ci waxtaan bi. Bu ko defee nag ñu dem, mbokki internet yi, seetaane li ñu jëlee woon ci Cité Mixta.
See if you wanna go, then baby, call me. Yeah, from Jaguar. Baby, I will die for you. Anything you want, I will do for you. Give me love hotter than fire. Girl, your body is all I desire. Pour ñu nekk man ak yow si ladies. Suma xol bi yaa si nekk, yaa si fees. Come wine for me, baby. Slow dance for me, baby. And baby, I'm a pull up.
Sénégal nag, man yenn saa yi damay poser sama bopp question te di ko laaj nag ñi nga xamante ne ñooy internet yi, naka lañ gisee lii nga xamante ni mooy bande d'adolescente boobu ak adolescent yooyu nekkoon ci benn appartement di fa def naka su dul noonu, di fa lëkkaloo, ba tey seeni vidéo tasaaroo li nga xamante ni mooy ci internet bi ba keneen ak keneen jot ci. Man nag li may gën a laajte mooy naka la ko seeni parents war a dundee, ndax ku ne xale bu am 14 ans ba 19 ans nekk ci ay appartement di def naka su dul noonu, réseaux sociaux yi ku nekk di ko interpréter nu mu la neexee. Xanaa xale yi sóoraale wuñu woon ni dañuy dooni ay mag tey, ñu war a dem ba nekk ñi nga xamante ni bu dee ñu góor ñi war nañoo takk jabar, bu dee jigéen ñi toll nañ ci sëy, war a dem fi nga xamante ni mooy seeni ay kër, war a toog toogaay bu jekk, tey ñu def nii. Est-ce que pare nañu pour gën cee waxtaan, ñaaxaat parents yi ñu gën a bàyyi xel ci seeni ay doom? Aïcha, ba ñu jógee foofu it, ñëw nañ jël li nga xamante ni mooy maanaam ay micro trottoir fii ci Bambilor, dem seetaan ni jëli ji li nga xamante ne mooy avis wu population bi, parce que tàllal nañ pratiquement ñu bari suñuy micro. Ñoom it ñu wax ñu li nga xamante ni moom lañ ci xalaat, ndax ndaw ñi dañoo amatul référence, wala mag ñi dañoo bàyyi seen yoon bañ a yarati seen i njaboot, wala xale yi li ñu mag ñi di wax rek dañoo wow bët ba rusatuñu dara. Su ko defee nag ñu dellu si waat ba tey rek ci suñu Info Divers. Ay ca ñu dem.
Ku nekk da nga war a aar sa bopp, xam sa bopp, xam sa valeur bopp, xam yow yaay kan. Bu ëllëgee nga am jëkkër ju baax ju la yor, nga xam ne kii doom diw la.
Waaw, loolu moom li ñu ci mën a wax, man je peux dire que ne bari na. On peut dire que tamit c'est pas une première, ah, c'est pas une première. Amoon na yu bari bari yoo xamante tamit jaar na fi ba jàll quoi. Mais comme li ñuy wax rek, moom la ñuy wax, monde bi ñu nekk actuellement, monde bi ñuy dund nii mooy monde bu doy waar. Monde bu doy waar boo xamante ne am na facteurs yu bari yoo xamante ne tey jii moom mooy favoriser affaire boobu, moom mooy caractériser loolu quoi, yi mel noonu, facteurs yu mel noonu.
Xale yi amatuñu jom, xale yi amatuñu lu ñuy rus, amatuñu lu ñuy seet, resuñu dara, dara safu leen. Waaw, xale yi moom, parents yi am nañu négligé, mais am na ci ñoo xam ne nag dara safu leen.
Waaye ba tey rek du ma jugee ci boobu, ma dem ci beneen dëkk boo xamante ni wax dëgg Yàlla du ma tudd tur ndax bëgguma tooñ. Fekk nañ fa kenn ku jigéen koo xamante ni si jouru mariage am moom jëkkër ji, la jëkkër ji génnee benn vidéo boo xamante ni dafa fekk jabar ji, maanaam ki ñuy waaj a takk, muy lëkkaloo ak ki nga xamante ni mooy jëkkëru sëram. Aïcha, bu ko defee rek, comme ni ma leen ko doon waxee rek ci li nga xamante ni moo xewoon ca mariage ba, ba tax mu indi coow lu metti, indi fa sax nag xeex bu metti. Ñu dem seeti li nga xamante ni moom lañ leen fa jëlalee woon ci mariage ba ak la fa xew yëpp. Mbokki internet yi, li may wax rek saay su nekk, lu tàng jër lañ leen di indi, lu bees tàq lañ leen di indi, loo xamante ni ñëpp a ko soxla, macha Allah, ci suñu émission comme ni ñu ko tàmm defee, Info Divers. Aïcha, ñu daal di dem nag jële lañ leen fa jëlalee woon si nga xamante ni mooy ca mariage ba, la fa xew yëpp dinañ leen ko tegal incha Allah. Aïcha, ñu dem. Bu fekkente ne da nga nekk ci kër, donte la ci sëy boobu ak fu mu mënti doon ci àdduna bi, defe naa ni nit war na mën a bàyyi xel ni chaque être humain a ses valeurs. Nit ku ci nekk am na say valeurs, nit ku ci nekk am na loo xam ne war nga ko mën a bàyyi xel. Parce que boo demee ba nga xamante ni rusatoo di séq ki nga xamante ni mooy sa jëkkëru sœur, loolu moom vraiment moom wax dëgg Yàlla doy na waar lool lool. Dama xamul nag ndax monde bi ñu nekk sa lii bu mag ñi daan wax naan àddu jamono dina toll foo xamante ni dañu nekk ci akru zamaan, mujj jamono. Dama yaakaar ni lu neex waaye mu def léegi, nit ñi amatuñu lu ñuy bañ, amatuñu pudeur, perdre nañ seeni valeur, xamatuñu lu ñu war a def, li leen neex lañu xam. Te defe naa àdduna boo toppee sa nafsu, bu yàggee sa nafsu sonal la. Donc nit ñi nañu bàyyi xel ci li ñuy def bu baax a baax, ndax bu ñu tànnee jëkkër teg jabar ci kenn ku ci nekk mën a yem ci sa morom, ndax xëy na góor may nañ ko mu dem takk Xamante ni say doom bu ñu jógee ëllëg xam ne ñoom référence yi nga leen bàyyi ci lañ war a taxaw, nga dem bay defee naka su dul noonu. Donc doy na waar. Man dama ragal ne nag jamono jii ñu toll, nit ñi daal génnee seeni awra ak waneelu seen bopp defuñu ko muy dara. Àdduna boo ci nekkee da ngay sóoraale ëllëg, ndax ëllëg du añ du reer waaye lu mat a sedd la. Kon mbokki internet yi, loolu lañ leen indiloon tey ci seen émission Info Divers. Li may wax rek, gàtt te am solo moo gën gudd te amul njëriñ. Donc ñu leen di jaajëfal, di leen wax ne à la prochaine. Man Ndeye Astou, comme ni ma ko tàmm di defee rek, maa ngi leen di jox dig daje ci beneen émission ak ci beneen kii bu bees, fait bu bees, incha Allah. Bye bye.